Ida zulzilat al ardu zilzalaha, su dee yëngutu na suuf yëngutum ga, wa axrajat al ardu asqaalaha, mu daal di génn suuf la nga xam ne mooy yenem ya yëkka diisoon. Wa qaala al insaanu ma laha, keroog la doomu aadama naan mënu ñeel suuf tey. Yawma idin tuhaddisu axbaaraha, keroog ba suuf dana nettali ay xabaaram, bi anna rabbaka awxaa laha, ndax su borom Yàlla moo wahyu ñeel ko. Yawma idin yasduru nnaasu ashtaakan li yuraw acmaaluhum, keroog la doomu aadama yi génn teqali ko ngiree ñu won leen seen jëf ya. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yarah, ku jëf la gën a tuuti ci zarra, maa ngi daan ko firee sànq leeñ wala pepp atome bu dee tubaab yee, ci aw yiw dana ko gis. Wa man yaamal misqaala zarra, képp ku def lu toll ne zarra ci pënd, charran yara, ci aw yiw, ci musiba dana ko gis.